Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mu mel ni niñ leen koy faral defee saa su ne, saa su ne itam ñuy faral di ànd ak borom xam-xam gu mag. Waaye itam tey ñu ñëw fii nga xam ne ci Parcelles Assainies unité 6, bu ñëwee ba ci dépôt gaz bi, ñu fekk fi jëmm ju baax ju sell jile, muy Serigne Bassirou Diène, di grand marabout bi nga xam ne itam di chef religieux ca bërëb bu sell ba di Touba Mbacké. Itam moom la ñu fas yéene amal jotaay bu am solo bi ci wàllu xam-xam, ci wàllu ñaan. Loolu yëpp ñu fas yéene koy yaatal. Balaa ñoo def dara, dañuy yëkkati kàddu gu jox ko Serigne Bassirou Diène. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi lay fay, Cheikh Mouhamadou Lamine Mountakha, yaag ñi nga àndal, di nuyu waa Réew mi Info yëpp, di leen wax marhaban, ahlan wa sahlan fi Parcelles Assainies.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Diène. Mu mel ni loo xam ne am na solo, askan bi tam dañ koy faral di bàyyi xel. Tey suñu la doon laaj tey kan mooy Sëriñ Bassirou Diène, jaar-jaaram, lu ko dugal ci wàllu ñaan, ndax bu ñu ne Diène, Sëriñ Bassirou Diène, tabarkàlla, xel yëpp day dellu si waat koo xamante itam ñaan itam kenn warul mën a dem bàyyi la ci.
Waaw, boo nee sëñ Bassirou Diène, sëtub Cheikh Issa Diène, loolu daa doy ñaan.
Tabarkàlla.
Ndax lu jiitu Sëriñ Touba di feeñ ci wàllu côté Cheikh Issa, amoon nañ xam-xamu ñaan. Waaye nag bi Cheikh Issa ñëwee tasante ak yaakaaru jaami Serigne Touba, Serigne Touba defal ko lamit defal ñëpp, maanaam baatin ba daa yokkati. Ba mu Cheikh Issa bi mu bëgg a gane jamono, sëriñ ba joxoon waajuram werd xaadir wa, ne ko woon am na sa doom juy gane jamono, na nga ko tudde yonte Yàlla Isaa. Lépp lu yonte Yàlla Isaa daan def, daan na ko def. Lépp lu yonte Yàlla Isaa doon def, dana ko def. Loolu da ko doon kon ci baatin, ndax yonte Yàlla Isaa lépp, bépp feebar da ko daan faj, da daan saafara lépp ci baatin. Cheikh Isaa nag bi mu ñëwee, Sëñ Tuubaa defal ko baatin, mu dond ko. Sëñ Tuubaa sol ko baatin, lépp kum tifli aw loram mu nangu. Waaw, waaye ñoom weesu nañ foofu. Waaw, ñun nag ñu doon sëtub Cheikh Issa. Bi ñu ñëwee, ñu juddoo fa ñu war a juddoo, juddu ci yoon murit, juddu doon ab jullit, juddu doon xeetu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu yóbbu ñu ñu jàngi alxuraan, ñu jàng alxuraan ba mokkal ko, bind ñetti kaamil te xooluñ ko, beqi nañ alxuraan, dem jàng ci xam-xam Daarul Muxti, kër Sëñ Abdourahmaan. Jóge fa nag dem ci borom jamono Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ne woon danaa dellusiwaat jamono, dellusiwaat jamono, feeñ ci jëmmi Sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi, donte yeeyoo ma ko, ma barkeeloo ko. Ñu dem ci Sëñ Saaliw, tërbiye ko, liggéeyal ko. Fi ñu jàng xam-xam nag dafa bari ci réew mi, waaye li ëpp rek ci xam-xamu sariya moom ñu ko jàng Sëñ Abdourahmaan borom Daaru Muxti. Bi ñëwee Sëñ Saaliw nag, fa lañ jànge, fa lañ nekk di jàngale alxuraan ak di jàngale xam-xamu diine, def ay xasida arab yu baree bari. Xasida yi sax xëy na am na nu muy demee, ma woon la ko suñ deuxième émission. Ku ñu topp ci deuxième épisode bi, bu soobee Yàlla danaa ci jàng xasida gi ma def Sëñ Saaliw, loo xam ne c'est la première fois ma wane ko ci télé.
Jërëjëf.
Xasida gi ma def Sëñ Saaliw ak li ci Sëñ Saaliw wax, danaa ko wane. Nañu nit ñi topp ci deuxième épisode bi, danaa ko wane, waaye dama koy denc ba ci deuxième épisode bi. Ku am chance nag di nga ko fekkee. Léegi bi ma jàngee xam-xam ba noppi, doon jàngale xam-xam sariya foofu kër Sëñ Saaliw, ba bi sëñ bi bëgg a làqu la ma woo, gërëm ma ngërëm lu sell, yeewi ma. Bi ma jógee nag, fekk nag lu jiitu loolu moom, nee naa la baatin la boo xam ne dañ koy dondante ci deret. Ndax boo juddoo ci këru diine yooyu rek, saw làmmiñ day barke, loo ñaan mu nangu. Ndax bi may jàng alxuraan laa daan ñaanal ay nit. Te loolu fi ma daan jànge laa doon ñaanal xale yi doon def examen mu daan am. Teewul nag boobu daan naa ñaan, waaye xaw ma woon nekk xam-xamu asraar daa am aw yoon wu ñu koy jaarale. Bi ma jógee kër Sëñ Saaliw nag, ci laa dem jàng li ñuy wax xam-xamu ramlu. Xam-xamu ramlu mooy xam-xam boo xam ne day jàngale seet. Bi ma jàngee xam-xamu seet ba noppi, jàngi xaatim, ni nan lañu sole xaatim, nekk xaatim daa am nu mu war a duggee. Loolu nag mu doon loo xam daa ump ñu bari ci jamono, ndax nit mën naa jóg di ñaan rek te xamul ne xaatim daa am nu mu war a duggee. Ki xamut nu ñuy dugalee xaatim, bu ci ñaan leen nit day tëj nit ki. Nit ki mu ñaanal kooku wërsëgam day tëjee. Léegi nag ci laa jàng xam-xamu xaatim, jàng ay turu Yàlla, jàng talsam, xam turu Yàlla dafa war a génn ci alxuraan, turu Yàlla day génn salaatu ala nabi, turu Yàlla dañ koy bind ci lawhul mahfuus. Loolu nag ci laa jàng xam-xam bu xóot ba dem ci nu kawe sama njort, te dana feeñ ci biir waxtaan yi.
Alhamdulilah.
Ma jóge ci nag dem jàng ji garab, jàng ji sunguf ak reen.
Ndeke garab boo ci sangat nit ki, daa am garab buy meññ par nawet. Boo ci sangat nit ki ci nawet bi, bu dee saafara la wala muy ubbi wërsëg, li nga ci bëgg day am. Garab buy meññ par noor, boo ko dee liggéeyal nit ki di ko ci sangat par noor, nit ki wërsëgam day ubbeeku. Garab buy meññ nawet nag, boo ko joxee nit ci noor bi mu sangoo ko, day tëj wërsëgam. Garab buy meññ par noor, boo ko joxee nit mu sangoo ko nawet, day tëj wërsëgam. Ma misaal la ci benn. Aloom day meññ nawet ak noor, heure bu la neex sangat ko nit mu ànd ak alxuraan, kooku day ubbee.
Alhamdulilah.
Lu mel ni guy, nawet ba nawet lay meññ. Kooku boo ci sangatee nit noor, yaa tëj wërsëgam. Am na ci garab yoo xam ne day meññ noor, boo ci sangatee nit nawet, day tëj wërsëgam, muy mel ni kàdd. Kon noonu lañ def ba jàng alxuraan, jàng xam-xamu diine, dem jàng xam-xamu asraar, ndax xam-xamu diine ak xam-xamu asraar dafa wuute. Loolu dana feeñ ci biir waxtaan, ndax fi mu ne boo séenee boroom xam-xam sariya yi xamuñu ñaan, dañ naan ñaan daa araam, waaye dañuy wax. Ndax maa ngi nii war cee def ab émission ak Maodo Faye foofu ci 2STV. Léegi maanaam boo dee xool fi leen wutale, ñoom dañ koo xamut, ndax dégg arab mbaa mokkal alxuraan taxut a am xam-xamu ñaan. Xam-xamu ñaan lu yàlla di def ci nit baaxe ko la ko la. Ndax yonte yàlla Moussa dafa amoon xam-xamu sariya, Seydina Xadir alayhi salaam am xam-xamu baatin, xam-xamu lasraar. Moo tax bi Moussa njortee ne njàngam mat na, bi mu ñëwee Seydina Xadir alayhi salaam da ko jàngalaat. Kooku moo doon baatin. Ndax ma misaal la ci misaal, boo jëloon kuy jàng xam-xamu sariya, nga firiloo ko ay alxuraan, sariya bi rek la lay firil. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna alqa shaytaan fi umniyatihi. Li mu koy firee mooy dala koy firee ne yonente bi daa juumoon, te yonente bi mat na mat goo xam ne juumut. Ndax maanaam yàlla du yónni yonente bi di def ci moom ak mànkite. Fekk ne yonente bi daa jubloon a wax ak ñi mu jàkkaar lool, ne leen laata ak manaata dafa araam. Léegi nag loolu ñu ne bu baax seytaane day jël, seytaane jaxasewut xelum yonente bi de, xelum ñi jàkkaarloo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom la def seen xel ñuy sikki sàkk, mooy yéefar yi gëmut. Waaw, moo tax baatin dafa xaw doy waar, te baatin boo xamee da ngay mën a firi alxuraan. Ndax wa mina lazina asrako yawadu ahadun law ya'muru alfa sanatin, law googu da ngay seen ñu bari dañ koy firi law ya'muru donte dundoon na, law ya'muru kenn du ko firi donte dundoon na, law ya'muru bu dundoon lañ koy firee. Kon loolu moo doon xam-xamu baatin daal. Sëñ Mountakha, ñu taxalu foofu ba nga dugg ci waxtaan yi.
Jërëjëf mbokk yi, mu mel ni yéen a ko dégg, di sëriñ Bassirou Diène, di sëtu sëriñ Cheikh Issa Diène, di chef religieux ci Touba. Tabarkalla, xam-xamam màcc ci asraar ak ci biddéew. Dañu dégg asraar ak biddéew, ndax benn la? Wàllum biddéew bëggoon nañ xam ci li muy dox, wàllum biddéew.
Waaw, biddiw ak asraar bokkut. Biddiw mi ngi ci biir asraar. Ab néeg la ci biir lasraar. Bu doon kër la, ñu ne ab néeg la ci biir lasraar. Lasraar kër la goo xam daa bari ay néeg.
Dëgg la.
Waaye maanaam fi ñu wuutee, ki nga xam ne daa am, xam nga yéen ñi journalistes yi léeg-léeg da ngeen dalal nit. Moom sax xamut li muy liggéey. Day am ñoo xam ne dañuy liggéeyee fajum garab rek. Nangu naa. Am ñoo xam ne dañuy liggéey ñaan kese.
Ñaan kese.
Am ñoo xam ne kamatra mooy ki nga xam ne boo yorut secret bii da ko doon ci maam bi mu doon ko ci baayam bi, aw këyit la mu yor di xool di bind, kooku du lasaraar. Lool maanaam ngeen baal ma, waaye emprunté yi lang ci kaar yi sax daanaka mën nañ ko.
Mën nañ.
Kooku du asraar. Xam-xamu ñaan nii nga ma fekkee ma toog nii, wóor na Sëñ Tuubaa, nga ñëw nga ne ma dama laa soxlaa yóbbu Amérique wala Arabie Saoudi, nii laay faboo dem. Soxlawuma këyit, soxlawuma bic, ndax boo wàccee aéroport, boo yàggee tukki.
Waaw.
Boo wàccee aéroport, bu dee dëkk naar yi dañ lay wisit di xool ndax yor nga ay papier ak yooyu. Bu baax dañ ko fay tere, ndax xam nañ lasaraar lim mën a lim daa mën a daaneel nguur, te ñoom dañoo fonk nguur. Léegi nag bu boobaa fii ñu toog nii, ngay indi sa këyit ak sa bic, nga jox ma, wax ma sa aajo, ma dagg xaatim. Léegi ci misaal, nga ne ma dangaa soxla ay këyit nga soxla, maanaam ci réew mi ngay liggéey da nga fay mënta am këyit, mbaa fi nga doon liggéey dañ la fee bëgg a jële.
Waaw.
Nga jox ma këyit, ma dagg xaatim musalas. Musalas bi dama ko def wilaaya, xaatim wilaaya, dugal ci kaw fa bu xital lesi kafara, jël kër gu njëkk ga séddale ko ci ñaari kër yi ci suuf, benn bu nekk 370 ci benn bi, beneen bi féete gauche ma def ci 371. Beneen kër ga ci digg ga ca kaw ca digg ba, ma boole ñaari kër yeenee, seen lim mi ngi doon ci misaal mi ngi doon 671, ma dugal ko fa.
Dëgg la.
Beneen kër ba ci digg ba ca côté gauche ba, ma boole ñaari lim yee ca kaw ak ba ci suuf, mu jox ma 857, ma dugal ko ca.
Mu des kër gi ci suuf. Ma def ca 787. Nga adat musalas bépp côté boo adat da lay jox 1528. Ñetti côté yëpp bu ñu wuutee, bu bii doonee 1528, bii doon 1524, xaatim bi dafa damm. Bu baax ki nga ci ñaanal da nga koy lor. Bu baax nag ma zikkar fa bu la si kawra, fa bu la si kawra 1528. Bu ma ko sikkaree 3 fan, sa aajo dana faju ci kàttanu Yàlla. Bu matul 3 fan aajo ji fajul, ma yokk ko 6 fan. Bu matul ma yokk ko 9 fan. Noonu lañ koy def, di ko def, di ko def ba mu àgg. Léegi nag ñaare bu doonee musalas tamit, tur Yàlla, ñi xamul tur Yàlla mën nañoo dagg musalas. Mën nañ cee dugal xaxaaru. Xaxaaru ko ci not ak noonu lay mujje, ndax day xam ne li nga ko def defee ko su coobare. Ñu la kon xaxaaru boo ko dugalee lan ngay werd? Nga ne musawiru moo xaxaaru. Musawiru ba ma ko adatee 306 la, moo xaxaaru ñoo tolloo. Mbaa ma jër tur Yàlla bi ñuy wax jaame, nga xam day boole. Ma werd ko li mu xaxaaru. Bu boobaa li may ñaan nit ki mën a sotti. Bu doonee ki nga xam ne gisoo ko, ma nga fu mel ne dafa nekk Canada wala mu nekk Amérique wala Europe.
Waaw.
Ay këyit la soxla. Kooku maanaam yónnee ko, boo ko yónnee ci yoon wi.
Waaw.
Seytaane yi léegi dañuy yàq gàllaaj. Maanaam taxaw na urgence, ñu ngi ko jàpp war koo tëj, mi ngi ñu arrêté, mi ngi ci biir, maanaam li ñuy wax garde à vue lañ ko def. Nga xam ne bu fa amee 24 heures rek dañ ko war a jàllale. Bu fa amee 4 fan yu mat rek, 3 fan jëm 4 fan, dañ ko war a defeere.
Dëgg la.
Kooku asaraar kurus moo ko ciy génne.
Kurus.
Waaw, day fekk nga xam turu Yàlla. Nga adat turam ak turu yaayam, xool jant bi, biddiw bi fi mu toll. Ndax 12 biddiw ñoo am. 12 biddiw yooyu doomu aadama bu mën a doon génnoo ko. Nga xool jant bi ban waxtu lay nekk ci biddiwam, nga dàkk ko ci liggéey ko. Ñu ne la bu boobaa am na tur boo xam ne dafa nekk ci turu Yàlla boo xam ne mi ngi dox ci bërxóot, mbaa turu Yàlla boo xam ne mi ngi nekk ci Alxuraan boog, damaa jum. Wala yax si ma menaasi, nga boole ko benn turu Yàlla bu ñuy wax am maaniw almaaniw. Nga adat ko, adat turu nit ki ak turu yaayam, nga liggéey ko ci am waxtu woo ko liggéey. Boo ko liggéey ci sensé dañ koy bàyyi. Kiy wuti kayit it am problème, nga jàng ko ci sensé ñu maanaam mu jot ci kayit wi. Kon noonu ngay liggéey ci bidiw. Ndax maanaam 12 biddiw yi dafa am ay manasil.
Waaw.
Manasil yi mooy fi jant bi ni nekk, mi ngi doon 28. 28 yooyu dëppoo ak arafu abajada. Arafu abajada mi ngi doon 28 araf. Kooku doomu aadama bu mën a doon rek mi ngi ci biir.
Waaw.
Ba noppi dëppoo waat ak ñeenti tabian yi. Tabian yi mbilam bi ci moo dégg sax ma ngi koy wax te xamu ko. Mu doon ñu koy tënk ci naxamat naari hawa yi ma yi trois bi yu. Ñeenti éléments yooyu nga xam ne arbaat xanaasir yooyu képp kuy dund yaa ngi ci biir. Bu boobaa moo xam tubaab nga ko bëgg a jàppal wala moom nga bëgg a jàppal, foofu ngay jaar ba liggéey ko ci kàttanu Yàlla insha Allah.
Tabarkalla. Jërëjëf mbokk yi, mu mel ni dootuma ko présenté ti, askan bi xam nañ ko, rawatina itam bitim réew itam ñu koy bàyyi xel, di Sëriñ Bassirou Diène, di sëtu Sëriñ Cheikh Issa Diène, xam-xamu màcc wàllum asraar, waaye itam ak biddéew, di grand marabout ca diwaanu bërëb bu sell bi itam ca Touba Mbacké. Sëriñ Bassirou Diène, mu mel ni dañuy daal di ñëw, dugg nañ léegi ci wàllu biddéew, rawxaan doomu aadama bi. Da ngay dégg leen ñu ne la doomu aadama bi rawxaanam ci boppam léeg-léeg dafay xaw a am jafe-jafe lu demee li ni mel. Lan mooy rawxaan?
Waaw, rawxaan nag ñaare jëmm la joo xam ne Yàlla moo koy sàkk ci nit ki. Rawxaan jëmm la ju Yàlla sàkk, waaye loolu lu ci ëpp nag ci turu Yàlla ñi koy wax ci nit sax. Rawxaan nit rab lay am wala jinne. Ñi ko xamul moom la ñu wooyee rawxaan. Rawxaan turu Yàlla mooy am rawxaan. Turu Yàlla mbaa xaatim, nga daggub xaatim, xaatim bi boo ko daggee rek sàkk nga rawxaan. Rawxaan day am ak li ñuy wax xudaam. Xudaam moo doon mbindaan, moo doon surga.
Dëgg la.
Maanaam ni nga ñëwee di liggéeyal waa info réew mi, loolu mooy xudaam mooy jiitu. Bu président day ñëw, day am ñu koy jiitu xool si ndax fii président yeeyoo na fee toog wala yeeyoo ko, mérite, est-ce que mérito nga ko pour recevoir ko.
Alhamdulilah.
Loolu moo doon xudaam, moom la rawxaan di njëkk yabal, mooy surga bi. Bu ñëwee xool est-ce que yow maanaam sa fit àttan na ki ngay woo, est-ce que yow barab bi nga koy woo, est-ce que foofu barab la bu mu yeeyoo. Bu doonee barab boo xam ne yeeyoo na ko nag, rawxaan bi door a ñëw. Rawxaan nag moom rawxaan mën ngaa liggéey tur Yàlla ba rawxaan ñëw doo ko yëg. Mën naa ñëw nga yëg ko. Mën naa doon jaan, mën naa doon xar, mën naa doon nit. Bu doonee da lay dikkal daal ci xéewal, melo wi nga gën a ñime la lay dikkalee.
Alhamdulilah.
Bu doonee da lay dikkal ngir lor la, li nga gën a ragal lay soppaliku. Moo xam gaynde nga gën a ragal wala jaan wala mbott, moom lay soppaliku lor la.
Moo tax waaw, waaye bu boobaa nit ki liggéey tur Yàlla, ki nga xam ne dafa jàng asraar ba xam ko, rawxaan mënu ko yàqal, moom moo mën a yàqal rawxaan.
Alhamdulilah. Sëñ Bassirou Guène, ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni itam bu ma ñëwee ci bunt boobu ci wàllu xaatim, yaa ngi ci wax lu am am solo. Ki nga xam ne xaatim da ko taaloon, jékki-jékki xëy na amaana mu jëfandikoo ab xaatim goo xam ne xëy na daf ko daal di fay te yëgu ko, xaatim gu damm ak wa illaa itam xaatim goo xam ne lor na ko, ndax kooku des ko mën a taalaat mu jóg?
Waaw, dañuy taal ki xaatim fay ak borom liggéeyu ndey bu yàqu ak ku bàyyam gërëmut. Waaw, ki bàyyam gërëmut ban làqu.
Waaw, ndax loolu dina yomb nag, sëñ Basiru?
Wa ma zalika ala laahi bi asisin. Loolu jafe na doomu aadama waaye jafewut Yàlla, te Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum, bu ngeen ma ñaanee ma may leen.
Waaye dëgg la.
Waaw, ginnaaw nitay rey nit, ki reyoon saxaaba Amsatu moo mujj tuub. Wax yu moo mujj tuub jébbalu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te suñu borom da koo nangul. Kon leneen lu nit def suñu borom mën na ko ko nangul, ndax suñu borom moo ne laa tax na too min rahmatillahi inna laa yaxfiru sunuba jamian. Moo ne bu leen naagu ci, bu leen def benn bàkkaar ba njort ne mënuma leen ko jégal, bu leen ma jéggaloo rek danaa leen ko jéggal. Waxaat feneen ne fa qul salaamun aleykum kataba rabbukum ala nafsi rahma, neel Yàlla am na yërmaane. Anoo man amala minkum zu'an bi jahala, ku defoon dara te defoon ko ci njuumte, defoon ko mu doon bàkkaar, mu taxaw tub ko, suma taaba alayhi wa asla fa innoo xafur rahim, kooku dama koy jéggal. Dama koy jéggal, dama koy yërëm.
Dëgg la.
Waaye Yàlla mi nga xam ne moo sàkk àdduna bi, tudd fi arrahmaanu ci àdduna. Jullit bi ko gëm mu jox ko fi xéewal, yéefar bi ko gëm mu jox ko ba mu ëppale jullit bi, kooku mën naa jéggal keneen. Kon kooku keneen taxut di wax. Ki liggéeyu waajuram yàqu, moo xam amul ngërëmal baayam wala ngërëmal yaayam, dañ koy defar ba nam ko bëggee mu am ko. Mi ngi ñu ngi koy defee ci istixfaar, ci astaxfirullah. Waaw, ki nga xam ne dafa juddu ci yoon tamit, bëgg ngërëmal Yàlla, ñu sawee ko, kooku tamit dañ koy def ci istixfaar.
Alhamdulilah.
Ki nga xam ne ñaare nag li nga wax xaatim bu damm moo ko tëj wërsëgam, wala ku mënta lasaraar ñaanal ko ba wërsëgam tëju ba far ko tëj, ba far ko gën a dugal ruq, doon ko génne ci kàmb far gën ko sërëxal.
Waaw.
Kooku ni ñu koy génnee daa am araf yu ñuy wax arfu nóoraani yu. Alxuraan araf yëpp du araf yu leer, am na fi araf yu lëndëm. Araf yu leer yi mi ngi doon 14 araf. 14 araf yooyu ñett ya la ñu sikk sàkk, ñetti araf lañu sikk sàkk. 11 yi moom boroom xam-xam yëpp dëpp, 11 yooyu moo dëppoo ak tur Yàlla yu ñuy wax huwa. Huwa ci tur Yàlla yi la. Léegi nag talsam boobu la ñuy jël liggéeyal ko kooku, ci lañ koy yëkkatiwaat mu jóg ci kàttanu Yàlla insha allahu taala.
Alhamdulilah. Sëñ Bassirou Guène, jërëjëf. Mu mel ni tam bu ñu déggee tey nii yaa ngi wax léegi lu am am solo. Xam ne ñu bëri itam dañoo jàpp ni ñoom bu ñu demee ci benn jamono, daanaka tant que yóbbante woo leen dara, xëy na amaana newuñu ci réew mi, ñoom daal ci wàllum kurus dañ ci am xel ñaar. Ñoom xaatim bi daal bu ñu ko gisee seen xel mën na daal di dal. Lu war a leen ni mel, ndax am na ñoo xam ne kurus ni nga ko waxee tamit, kurus dafa nekk loo xam ne lu gaaw la de.
Man sëñ Muntaxa, billaahi la si laa ilaaha illa, bu fekkee du dëgg Yàlla bu ma jant sooy, Yàlla bu ma jariñ sëñ Tuubaa. Kon te man sëñ Tuubaa rek laa gëm, kon Yàlla ma Yàlla def yéefar balaa ma faatu. Ñaanal naa benn moodu moodu boo xam Italie la nekk, du ma wax turam, mu warlonte ak man chaque weer 100 000 francs, chaque weer 100 000 francs yoo xam ne ci kurus laa ko doon ñaanal. Mujj gi sax mu koy def par semaine. Par semaine, te mosu ñoo gisante. Bi ñu gisantee yàggut, defal naa ko 2 at, ñu door mu door ñibbi Sénégal, ñu gisante. Am na beneen jigéen boo xam ne Guinée la dëkk, du ma wax turam. Guinée la dëkk, mi ngi nekk États-Unis, mi ngi dëkk Guinée Conakry. Ba ñu boole yàgg na depuis 2008 ba daaw ak ren nag dégguma ko ndax yortuma numéro am te woowuma. Waaye depuis 2008 ba 2015 ba 2016, chaque weer dana ma dugal 50 000 wala 75 000 yoo xam ne dama koy may ne ma fasaaleel ma ci kurus gi, ndax ñaanal ko ci kurus mu nangu. Am na mbokk moo booleel moo xam ne keroog ba mu ñëwee, boobu ñëwaguma Dakar, maa nga Touba. Maanaam ba mu ñëwee Touba fekk si ma, da ko woo ne ko yow ki nga ma doon wax du kii, mu ne ko ah kay, mu ne ko kii jëmm ji daa tuuti.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Bassirou Diène, mu mel ni li ñu daanaka waxtu bi rek dab nañ, waaye di leen fàttali mbokk yi, sëriñ Bassirou Diène rek la ñu àndal, di chef religieux ci Touba, waaye tamit xam-xam ci wàllu asrar, waaye tam ci wàllu biddéew. Moom la ñu fekk si woon fii ki nga xam te mooy ci diwaanu Parcelles Assainies unité 6. Boo ñëwee ba ci dépôt gaz bi rek, daanaka rek yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yi ngeen mën a jokkoo moom, yaakaar naa moo ngi noonu ci bar bi di défilé. 78 la 211 14 14, 78 211 14 14, wala beneen numéro bi nekk ci 70 757 04 13, 70 757 04 13. Loolu mooy numéro yi nga xam ne incha allah ci bar bi moo ngi noonu di défilé. Sëñ Bassirou Diène, mu mel ni Li ne suñu kanam, ku la xam-xam ni ci wàllum asraar, tabarkalla, dañ koy géeju, ñëpp ànd nañ ci bég lool, d'accord ci li nga xam ni muy xam-xam gu leer. Sëñ Bassirou Diène, mu mel ni waxtu bi dab nanu, waaye itam di bëggaat lool ci yow. Xëy na dañuy joxaat dig daje ci beneen jëmmi jamono ngir gën a mën a yaatal, incha Allah. Looy tàggatoo askan wi?
Waaw, ñi ngi jégalu ñëpp, di leen wax ne maanaam buñ ci képp ku ci gis loo xam ne njuumte la, ñu la koy jégalu te xam ne maanaam xëy na doonut suñ bëgg-bëgg, ndax dañoo jublu woon a leeral rek ak laabire nit ñi. Kon ñu ngi leen di jégalu ñoom ñëpp bu baax te di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, sëriñ Bassirou Diène, maa ngi leen ko waxoon rek, tabarkalla, xam-xamam màcc ci wàllum asrar, waaye itam ci wàllum biddéew, di grand marabout itam ci diwaanu bërëb bu sel bi Touba Mbacké, waaye itam di sëtu sëriñ Cheikh Issa Diène, xam-xamam màcc ci asrar waaye itam ci biddéew, tabarkalla. Ñu di ko santaat bu baax, di ngeen Allahu buur subhanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfiix ak taysir, doole ko defal najaaxa, defal ko saxadaare ci barke sëriñ Touba Xadim Rasul, mu yàgg fi lool. Waaye tamit di ziaraat bu baax a baax ci wàllu équipe technique bi nga xam ni maa ngi leen nuyuwaat bu baax a baax. Siaka, ñu ngi koy nuyu ci wàllu caméra bi, caméra et montage tamit sëriñ Babacar Ndiaye Soda, présentation bi seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa la woon. Mbokk yi, dox daje incha Allah beneen jëmmi jamono. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.